Alima, maa ngi lay nuyuwaat ah di.
Père da laa teel a napp nga ñëw fi nga see cër.
Non, nappu ma.
Lan ngay ragal père?
Non.
Bu ne yi.
Ragal nga père ba da nga ne salaamaaleykum rek père napp la.
Père du napp, damay rejoindre Benoît.
Ah.
Parce que dëkk bi boo xoolee li ko tas. D'abord li tas ménage yi, néegu sëy yi.
Ki dafa ragal jabaram.
Ñaa non, du ragal.
Kan moo ragal jabaram?
Parfois non.
Ragal seen jabar.
Pape Moussa dafa ragal jabaram.
Barke borom Touba Mbacke, am na waxin boo xam ne suñ ko ne waxee yow wax naa fii ak Benoît boobu bu ma waxee pare boobu Benoît mu nga États-Unis, affaire bi tas rek ba na nga laaj suuf rek mu daw ak ma songu ma ba par téléphone. Eh, yaa ngi ki yëngal sama kër, dégg nga lan moo tax nga. Ma ne ko yow barke borom Touba nga woo ma États-Unis ne ma lii ma wax lan yow ma ne la yow soo gisee ngay wax man li nga nekk États-Unis la, mais soo taxoon sama kanam wax loolu keroog. Barke borom Touba.
Kon loo koy def?
Waaye yow woo ma téléphone, eh ma ne ko ah c'est parce que ndaw sàng yuxu mu ne mi ngi tàng kay.
Mais dafa respecté jabar ji.
Astafurlah, man maa la kat laa la wax mi ngi tàng. Non mais père, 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 père dëgër nga fi.
Ay ragal nanu ndaw si lan ragal ñii alima ndoon kenn ñemew ci ñu reer ba pare teg ataaya ba pare xiim lëbal xiim deuxième ñu xam ne sàngu tëdd moo des histoire am nga xuloo ñemewuñ ko amuñu fi doow.
Waaw loolu la.
Barke borom Tuubaa
Papa na xuloo moom jarul.
Mais loolu ban njëriñ la am ci këru àdduna?
waaye non, waxin la li may wax
Loolooy ñaaw say ñaaw.
Xamuloo ko.
Loolooy sa ñaaw.
Dama ne xamuloo ko.
Waaw, bàyyi Pape di wax.
Léeg-léeg xuloo fu nekk lay jógee.
Nga ne yow yaa tal xuloo, ñun taluñu xuloo.
Da nga koo ñemewut laa.
Non, dañ ko talul.
Da ngaa dëgërul, da nga ko ñemewu, ragal nga.
Waaw jërëjëf, mais taluñu ko.
Ay ragal nanu ñii waaye Pape Moussa.
Eh déedéet, père boo si boole.
Ah ñemewuñu.
Eh Alima, pour man oustaz sax war na ko mën a kii de ragal sa jabar dafa dara new si de.
Dafa baax.
Dafa baax parce que ragal bi, non, ragal bi ñi ñoo gis ragal. Mais boo nee ragal respect.
Avancé loo si àdduna.
Ragal bi sax man damay on sous-entend respect bi.
Ragal sa jabar.
Ragal sa jabar dara new ci.
Ragal sa jabar.
Ragal.
Ragal sa jabar. Da lay avancé loo si àdduna.
Leen ci àdduna yéen kii nit la.
Papa oustaz nee na ragal dafa am solo.
Daf lay avancé loo si àdduna.
Yow boo xam ne yow man waxuma ak yow.
te xamoo fi may waxee
Ah.
Waaw yow man amul oustaz wala dara de. Man li may wax fii laa koy teg. Man dama ne démb ak bërki démb kilifa ya yilifoon seen kër. Yor ñeenti soxna benn néeg.
Waaw, mais da nga xamul ragal bi ñuy wax.
Dama ne oustaz su demee tey ba taxaw.
Waaw kay.
Père. Père.
Xamoo ragal bi ñuy wax.
Alima Ndioro ma wax.
Père, ci wolof feebar. Feebar dañ koy lan?
Mu ne lan?
Mag ñi dañ naan feebar bi sa feebar bi ragal ko, lan mooy ragal ko?
Sa feebar bi lan mooy ragal ko?
Waaw.
Feebar bi ragal ko mooy lan?
Mooy lan?
Non mais jarak kay doon koy ragal.
Waaw.
Waaw, jeex na tax.
Fi ngeen di waxee dafa sori père.
Kon kañ ragal baax ah non, yow kon déggoo dara.
Waxuma ragal jarak.
Ah, lan nga ñu wax?
Jarak doon koy ragal. Waaw, jarak moom soo ko yoree.
Papa kon kay ragal baax na nag.
Déedéet.
Man de loolu laa wax.
Comme ça ragalal sa jabar.
Non Alima, oustaz damay dégg.
Dem ba jël sa nopp taatan ko ci jigéen. Lu mu la sant moom fu mu la jaarloo fa ngay jaar.
Déedéet, ñun waxuñu la ragal yooyu, waxuñu ragal yooyu, waxuñu ragal yooyu.
Loolu laa la wax. Loolu laa la wax.
Waaw, xamoo fi ñuy waxee.
Non Benoît.
Sa background.
Loolu dafa mënul ñàkk.
Pape Moussa.
Oustaz dañ naan dañuy olof day faral di wax naan loo rus ak loo ragal ñooyam.
Mooy yéen.
Peut-être nit mun nga rus sa jabar.
Rus.
Jox ko cër boobu noonu xam nga.
Rus sa jabar.
Ñu ne Non, jox ko cër.
Jox ko cër. Respecté ko.
Respecté ko, ñu ne daf ko ragal. Pour ñëw si thème bi, pour ñëw si thème bi li Père Benoît wax dama koy rejoindre. Boo xoolee kër yi, maanaam kër yi, néegu sëy yi, famille yi, ba ci bërëbu liggéeykaay, Léegi mbedd bi sax moo si des te commencé na.
Bërëbu liggéeyukaay, koñ bi.
Boo xoolee source bi yëpp ñaaw njot moo indi différent yi.
Am na fu mu baax de.
Non, man mosuma gis ñaaw njot, mosuñ ko rafetal.
Rafetal.
Mosul nekk ñaaw njort, ñaaw njort. Peut-être dañuy Moussa laa dégg mu ne ñaaw njort. Man foofu damay indi ne peut-être appellation bi moo la nit ñi desee comprendre.
Ñaaw njortu.
Ñaaw njort ak ñaaw njort.
Man dama naan ñaaw njort booy par exemple maa ngi ñibbi nii après.
Mooy ku muus.
Ñaaw njort mooy.
Maa ngi ñëw léegi nii dem ñibbi. Damaa na mu soxna si sax ah balaa père di wax dama ko ragal.
Waaw.
Léegi su ma ñëwee ba ci benn koñ.
Dafa ñam soxna si.
Koñ bi lëndëm na wala ma ne dinaa fi taseeg saay-saay wala dara. Foofu damay ñaw njort. Foofu méfiance la ñëwee. Mais pas ay ñëw de pour ñaaw njort. Tey ñëw naa toog fii ñu ne ma bul toog nii par exemple kaay toog fii Fatou Abdou moo toogal foofu. Foofu su ma ñaawoon njort est-ce que naa toog fii? Dama naan sax est-ce que miine wuñ ko balaa may ñëw. Bureau tey mën naa fa ñëw fekk fa benn mouchoir par exemple bala dara ñu teg ko ci clavier bi. Wala am ku def utiliser te bàyyi ko foofu ma ñëw am na nu muy demee sama xel bu ñaawee njort damay xalaat loo xam ne amaana sax dootuma fa toogati.
Dëgg la.
Looloo tax nit ñi léegi loolu moo def ba négativiser.
Paris
Merci. Xel yi léegi dañ ko formaté ba loo gis rek da ngay négatif rek, lu négatif rek ngay xalaat. Kantaa ñaaw njort bi nag léegi tey mun nga ñëw ñu ne la ah nit da ngay méfiant si ñi ngay kii Koy amal confiance, koy wax say problème, yooyu noonu yëpp du ñaaw njort, ñaaw njort la.
Ñaaw njort.
Fatou Abdou. Borom përi. Yow moom d'accord nga ci ñaaw njort?
Ba fu la dugub takk nga mar, ba fu la am ndox ki nga naan. Wuyu ma Fatou Abdou, yow yaa fi dëkk Ngëlig. Yow yaa fi dëkk Ngëlig nag.
Waaw.
Ah tamit non, su doon day dina ndaw du daw.
Fatou Abdou fi mu dëkk dafa bëri de.
Ah waaw, mi ngi dëkk Përi Njaay ak Ngëlig Xuma.
Ak Pextaal.
Ah, xam naa ne daal bàjjenam ma nga ca suufu rand ga ca Ngëlig.
Sëtu Cheikh
Loolu moom lu leer la moom. Waaw, rand ga ca Ngëlig. Nga xam ne soo taxawee gàddu yàlla di seen ni Ngëlig. Waaw, bàjjenam ma nga fa. Ma nga ca Ngëlig. Waaw, kii mbokkum Biram Xuma la. Biram Xuma ak Babacar Xuma. Biram Xuma event bii ci Colobane moom la.
Dëgg la.
Fatou Abdou. Ndax fu la dugub takk nga mar?
Déedéet.
Ndax ku la nekkaay nga ñëw?
Déedéet.
Ndax ku la joxum ndox nga naan?
Déedéet.
Ah, doo njort.
Waaw, waajal tam xarit bi ñu nekk nii Fatou Abdou, est-ce que fu ne lay lekkee cere?
Ah. Waaw, mais xam nga bokk Xam nga man sam papa bugguma di bañ a ànd ci li muy wax, d'accord naa ci, mais man dama am beneen gis-gis parce que déjà dafa péjoratif ñaaw.
cere cere Alima doy ko.
Parce que foo déggee ñaaw rek c'est péjoratif. Damay dégg nag waa maire yi di wax, même man damay dégg sama yaay mu naan soo amee parental da ngay ñaaw njort, maanaam booy dugg ci waañ bi na nga ñaaw njortu mu topp la ba mën a jël dara ci waañ bi lu ko mën a lakk.
Yàq ci, c'est vrai.
Waaw, loolu damay dégg mag ñi di ko wax. Lakk fa moom tout tànk bi. Wala mu daanu. Donc boo yoree tout tànk da ngay ñaaw njortu. Dañu koy wax parce que man ci famille Kajoor ak Njàmbur damay dégg kàddu yooyu. Mais xam nga société bi fi mu toll nii, Benoît dafa wax loo xam ne c'est très important. Société bi dañu toll foo xamante ne nit ñi dañu ñaaw njortante ci seeni boroom. C'est-à-dire bokkul ak ñaaw njort bi nga xam ne man jàpp naa ne père moom lay wax tey, parce que tubaab sax daf lay wax ne la confiance n'exclut pas le contrôle. C'est-à-dire que nit même loo ko wóolu wóolu sax war nga yenn saa yi di xool ak di foog. Mais ñaaw njort beneen bi nga xam ne man tout le temps dama jàpp ne dafa yàq société bi mooy Alima tey boo doon dox fii léegi faqastalu nga gis kenn dab la léegi ne la faqastalu bi est-ce que wóor na. C'est-à-dire que cette société bi nga xam ne dañu ko dugal, dañ ci dugal mbirum est-ce que wóor na, est-ce que diw mi nga waxal du moom. Boo feebaree déjà li ngay njëkk a jàpp mooy ñaaw njort boobu, est-ce que du nit moom a ko teg. Société boo xamante ne tey soo amee wujju li ngay njëkk a jàpp mooy est-ce que du dañu ma liggéey. Société boo xamante ne boo xëyee ñu dàq la sa poste li ngay njëkk a jàpp mooy nit moom a fa jëlee. Société boo xamante ne tey bu Alima xëyee nekk directrice des générales, ñu directrice générale ñu jële fa kenn, li ay mbokkam di njëkk a xalaat ko nu fa jëlee mooy Alima mi ñu fa teg moom moo ko def dara ba mu wutu ko. C'est-à-dire que cette société boo xamante ne dañoo jàpp ne ñaaw njort boobu, man c'est ce que je dénonce. C'est-à-dire que rafet njort dafa bokk ci gëm yàlla. Gëm yàlla mooy bu nattu ñëwee nga xamante ne lii nattu la nga gëm ko yàlla, bañ ci boole ñaaw njort boo xamante ne fi mu lay jëmale du la jëmale fenn fu dul créer la ay noon. C'est-à-dire que créer la ay noon mooy doo am confiance ci kenn. Tey bu Alima café kenn sax wala mu retaan ak kenn nga mer, wala tey wala yow la wala, c'est-à-dire que day dema dem ba sa vie du paisible, doo xappi, te loolu daf lay yàqal sa dund. Boobu dama koy dénoncer. Mais fi père waxee ñaaw njortu ci société bi, parce que tey ñi ngi wax mbirum fétichisme. Tey bu Lobé Njaay ñaawoon njot du dem foofu nga xamante ne tey la mu fa doon dem muy koo xamante ne dafay ñaan, tey la mu ko jural mooy bakkanam bu rot. Tey tout tànk boobu nga xam ne ay waajuram tey ñàkk nañu ko tey te mu nekk ca Ziguinchor, ay waajuram bu ñu ñaawoon jot xool ci waajur ji gis kook ay doxinam, gis kook ay mbiram, bu ñu ñaawoon jot kon kenn du rey seen doom.
Kon ñaaw njort am na fu mu baax.
Dafa nekk loo xamante ne am na bu côté bu positif, am na côté bu négatif.
Toujours kaw kaw. Ak ñi ànd ak man ñëpp je reste toujours kaw kaw.
Mais loolu est-ce que
En fait man je coupe la poire en deux par rapport ak société bi, peut-être relations humaines yi ni ko ñaaw njort parfois di yàqee. Yenn saa yi nag am na foo xamante ne mën nga fa ñaaw njort parce que li ngay gis nag ne bu ma ñaawoon njort amaana lii du ñëw.
Keroog ba nga taxawee ne ma buggaan ma ne ah mun naa ma ne ko nga ne yow mii yow yaa def keroog journal.
La laa la waxoon.
Doonoo taxaw Fatou Abdou def journal ba pare maa gis Bougane ak Idrissa Seck ca Caaroy Géej ñu ànd ci oto.
Ah.
Barke borom Touba.
Yow
damaa ti waaw. Nga ne lan yow. Su ma ko gisul waaye yow tamit man du ma ragal na yow tuma ragalu ma maa gis Bougane ak Idrissa Seck ca Caaroy Géej.
Man dama wax loolu, dama ne yow Waa léegi da nga si ñaawoon njort.
Ah.
Da nga si ñaawoon njort.
Dama ne su njortam doon sori.
Waaw.
Du ànd ak Idi.
Néew ma du ànd ak Idi. Waaye kon ak lu mu mën a waxtaane ak moom waxtaan ba du sori moo tax ma ne ko ndax jëwuloo wala Fatou Abdou waxuma ko loolu.
Ah kay.
Waaw, man de seetaan naa.
Nga yaakaar ne damaa ragal Bougane?
Non, waaye yow, man waxuma loolu de.
Lan moo tax mu di ma wax loolu?
Si si, yow, parce que yow
Parce que mburu mi ni mu nekkee ci sow mi nga doon ragal.
Non, yow.
Ni sow mi fekkee mburu
Waaye li may wax xam nañ ko.
plateau. Waaw.
Li ma lay wax xam na ko.
Mais Alima.
Waaw, du ma ragal de.
Fatou Abdou dafa décortiquer waxtaan bi.
Ah waaw, mi ngi noonu.
Muy société bi. Mais man yenn point yi may wax mooy, est-ce que du ñaw comme ni ko mon frère waxee, est-ce que nga ñaw njort, ñaw Njort du la éviter loo lu bon?
Ñaw. Waaw.
Parce que moom ni mu décortiquer, c'est ça notre société en général. Lii moo ñuy tardé. Da ngay gis koñ, nañ ma baalan di voir des ñoo xam ne ay jigéen yoo xam ne dañu ñëw louer appartement, quartier ba yëpp ñaaw njort si ñoom, kan moo koy fayal appartement am?
Dëgg la.
Fekk moom mooy jóg di dem daan dooleem di fay appartement am. Ñu bari ñaaw njort, bu ñu gisee benn góor di koy seet sax, ñu ne non, góor bi moo koy fay parce que moom rek a dëkk.
Dëgg la.
Nga gis jigéen di dawal oto bu rafet, xamuñu ne ndax daf ko liggéey, xamuñu fu mu ko jëlee. Bu rombee quatre ñett, ñu ne ah, góoru ko ko jëndal.
Góor ak ko jox.
Donc loolu, est-ce que ñun suñu société dinañ mun avancer su fekkee dañuy mu dëkk chaque fois si ñaaw njort, kan na ko ko jox, ndax lii baax na wala lii baaxul? Wala bu ñu jëlee li nga xam ne maam yi tamit ñoo ko fi teg, ñu ne nañu ñaaw njort si loolu culturellement, est-ce que ça aussi ça nous avance? Parce que Fatou Abdou dafa laal si société bi fépp. Laal na si kër yi, laal na si société bi, laal na si liggéeykaay yi, laal na si fépp. Donc loolu dafa nekk loo xam ne dañ liñ si mën a wax dafa bari. Donc notre société, je crois que on a mal, mënaguñu avancer bu ñuy ñaaw njort daal. Est-ce que tardé lu ñu sax ñun loolu?
C'est yenn saa yi nga gis ñaaw njort boo xam ne papa, du tegu fenn. Man xëy naa sama baat xuur fi rek.
Voilà.
Changé fi rek, ma mel ni Moussa muy wax.
Waaw.
Waaw, ñëpp di la wax naan la est-ce que jàppuñu ko, est-ce que téyewuñ ko, dañ laa def lii, xoolal sa baat bi, te pourtant feebaru hôpital la woon.
Hôpital.
Yow boobu ñaawoon nga njort si la.
Man ñaaw ma woon jot.
Voilà.
Non.
Da ngay dem ba dootoo am.
Parce que li ma doon sentir, man xam naa ni du woon loolu.
Mais Alima, tey par exemple da ngay gis ñaaw njort boobu noonu, njort bi sax laay wax. Dañ ko attribuer benn couche. Tey par exemple Bougane, bu ñu invité woon këram nii, ñu ñëw tey benn kiyam wala kenn si soxnaam yi ñëw jox ñu ku ci nekk ndox wala tegal ñu reer, est-ce que dañuy ñaaw njort naan kilifa gi am na lu mu def si kii bi?
Comme ni mu def tey rek. Bu ko defaatoon
Te léegi tey bu ma Fatou Abdou invité wala Alima invité ma, ma war a ñaaw njort foofu noonu.
Bougane.
Xam naa di nga ko yëg, papa.
Waxal Bougane dafa.
Enveloppe yi ñuy séddale si kër gi.
Ah, am na ñu mu séddale ay Non, mu kii ba eggunu foofu.
Yow. Papa, ñaawoo njort nag kon.
Non, eggunu foofu.
Ah.
Eggunu foofu maag moom.
Waaw, waroon nga ñaaw njort ci loolu.
Non, eggunu foofu maag
Non, foofu fii dafa ñaaw njort parce que dafay méfier wu fi mu ne nii di wax ndax.
Xam nga loolu daf ñu tardé quoi. Comme ñu fal nit, ñëpp ñaaw njort ne mérité wu place, parce que da ngay gis sax jigéen boo xam ne dafa nekk ci place di liggéey, bari na Sénégal, ñu fal ko ci place boobu lu kowe, gars yi di ñaaw njort, eh patron ba daf koy doxaan.
Maa ñun la sax dafa am sëriñ moo ko fa teg. Dafa am gàllaaj.
Wala ay sëriñ moo ko fa teg, affaire yoo xam ne man, tandis que boo demee ci les pays développés, dina ma ne foofu laay waxati ñooñu.